Leen neex lekk, lu leen neex def. La leen ko teg mooy niig niigal moo ne ca kanam rek di leen woo naan te ngaa bàyyi ba ca kanam, te nga bàyyi ba ngoon, te nga bàyyi ba suba, te nga bàyyi ba weer wi dee. Zarhum yakulu wa yatamattau wa yulhihimul amalu fa sawfa yaalamuun. Dal ne bokk na ci lii wawal ab xol dëgg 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 mooy niig niigal. Jàpp ne ñi toll ni moom daal ay at néew na ñuy gis ñu fi bàyyi ko ndax ndaw la. Am na ku seytaane woroon, te bokk yi seytaane day wor nit ci mbooleem jaamu Yàlla yi muy def sax. Su ko téyee ba di ko def, dana fexe ba mu waru ca. Bu ko téyee ba di ko def, dana fexe ba mu waru ca. Yal nañu ci Yàlla musal. Kooku dafa ñaan Yàlla, Yàlla wan ko seytaane ci melokaanam dëgg-dëgg. Suñu boroom xamal ko ne boo demee ci ja sàngam, ab ja luuma yi am bi sàngam, danga ko fa fekk muy jaay nangam. Tuddal na ko sax la muy jaay, jox ko màndarga ya. Mu ñëw fekk mu sol maaka mu mag moo xam ne xool na xool daal maaka mii daal daanaka moom rek moo ko fi am. Mu wutali ko, fekk muy jaay la muy jaay. Mu ne ko yow laa soxla woon. Ñu jóg taxaw. Mu ne ko xàmmee naa la. Waa seytaane ne ko man de xàmmeewuma la. Mu ne ko man xam naa ne yow seytaane. Mu ne ko la ko wax? Mu ne ko jëru ko, amul solo, waaye bettuma la. Daal di koy song, seytaane daaneel ko. Ah, mu kër këri ba jóg daaneel seytaane. Seytaane jóg fab ay bagaasam ne bala ñu ma xàmmee ba di ma sot sotoo, waaye bu soob Yàlla dootoo ma gis fenn. Mu gisaat ko feneen, seytaane daaneel ko nag jël boo xam ne poids ba ko Yàlla jox mënut a fexe ba yëngalub cër sax, waxuma la di wangar ci ko. Génn pàkk mu ñëw ba di ko bëgg a rendi, ne ko yow jëraloo ma rendi sax, koo xam ne 70 at dong ko dese ci àdduna, mu jëraloo ma rendi ndax xam naa ne yàggatoo fi. Mu génn ne ah, man danaa fi defaat 70 at, kon dey damay fab 30 at yi ak juróom nekk ko ci lu ma neex, mos àdduna tuuti bopp. Du ma tee di julli, du ma tee di jaamu Yàlla, waaye dama koy mbakkar feggu saa bu ma noppee ci di dem ca. Su 30 at yi jeexee ak juróom, 30 at ak juróom yu mujj ya nag, ma jaamu ko Yàlla gu ma dul booleeg dara. Ndekete yoo 70 fan ak juróom moo ko dese, 70 fan a ko dese. Nga xam ne fi mu jaar ci pas-pas bu dëgër ak jaamu Yàlla bay am àggu Yàlla wan ma diw mu wan la ko, su teggiwutoon tànkam mën naa gën a sori. Waaye dafa fàtte woon ne Yàlla moo ne woon seytaane fa innaka min al munzarina ila yawmi al waqti al maalum. Maanaam da nga fiy nekk li fekk nit a nga fi nga defi ne moom nag woru jàpp ko, mu fàtte ne Yàlla ne woon na seytaane fekk nit ñaa ngi fi du fi jóge, mu bëgg ko fa jële. Sañ-sañ moo ko war, sañ-sañu gis Yàlla, astaghfirullah, wax Yàlla wan ma nangam, mu wan la ko. Moo tax la ko ko teg weesuwut niig niigal. Ba mu ko ne dese nga 70 at, su ne woon lépp dama koy jaamu Yàlla, ci lu baax la ko dee di fekk. Waaye yal nañu Yàlla musal ci lu ko neex dong la ko dee fekk, ndax 70 ya daf ko ko yokkal, ndeke 70 fan kese la. Moo tax fa taala alayhim al amadu fa qasat qulubuhum. Bu ñu yaakaaree ne dana fi yàgg rek, xol bu wow koŋ la ñuy daal di yor, tàmbalee niig niigal di waaj ak a xaar rek ba far lay xew-xew ci diggante bi. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax yonent bi mas naa taxaw ne kan ci yéen ñi mu bëgg a dem aljanna? Ñu ne teg, mu laajaat ko, ñu ne ko ñun ñëpp bëgg a dem aljanna. Mu ne ku bëgg a dem aljanna nag faw nga yor, faw nga ànd ak yatt yii. Ba ca jiitu mooy gàttal sag néeg néegal, say néeg néeg daal bu mu yàgg, lu dul xaaral ma lekk daal wala xaaral ma naan, diggante boobu moom gàtt na te dem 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 ca la nga war a def. Nee na ku la gën a gàtt niig niigal Mën na laa jëkk aljanna. Waaye it ku la gën a ne jàkk ay gëtam ba du attana xef ci dig bi muy wuy ji sunu boroom it, mën na laa jëkk aljanna, ndax kooka du ne ci leneen lu dul lu neex Yàlla. Ñetteel ba mooy nga doxale sa diggante ak sa boroom kersa. Ñu ne ko waaw, kersa nu muy doxal ci diggante koo xam ne tegoo ko ay gët? Mu ne kersa gi ñu doxale suñu diggante ak suñu boroom mooy li nekk ci suñu bopp bi ci ay cër, nañ fexe ba benn cër du ca mooy Yàlla: nopp, gët, gémmiñ ak bakkan. Waaye yi nga xam ne it moo aju ci yaram mi ci des lépp, mu fexe ba wattu leen ñoom itam, muy ay yoxo, ay tànk ak yeneen yi nga xam ne daf koy jëfandikoo léeg-léeg ci lu dul ndigalul suñu borom. Ne yett yi daal, ku la ko gën a sàmm moo lay jëkk aljanna. Waaye ba mu ca jiital mooy fexe ba sa niig niig bañ a yàgg, jóge sax ci dëkk bi ñuy wax niig niigal. Teg ca ne it bu ameem ñeenteel, saa su ne ngay fàttaliku dee ak ràpp ga cay dal nit buñ ko suulee ba noppi. Nis tuuti doo fa fekk lu dul ay yax, doo fa fekk lu dul ay kawar, doo fa fekk lu dul am kaang mu ne fang, dootoo xàmmee kan la. Teg bëtam, ku teg bëtam ci loola it doxale ne digganteem ak Yàlla kersa. Dana rusa jëf ni muy ruse nit ci jëf nangam mu di ko gis wala mu di ko dégg, dana ko ruse digganteem ak boroomam. Yàlla na ko Yàlla jàppandalal. Mu teg ca ne ku bëgg àllaaxira nag ju jaar yoon, te mooy dem aljanna am ngërëmul suñu boroom, dana fi bàyyi àdduna moom ak lam àndal lépp. Àdduna, waxuñu àdduna ci boppam, ndax àdduna fi la ñuy fàggoo fële, waaye ak lu àdduna kese loo xam ne njariñam fii dong lay tàmbalee te séentu wut mu yàlla feneen. Te moo ne ab jullit de pas-pasam mooy luy am ci àdduna rek bu ko dee def moom daa war a jàll àllaaxira. Nee na ku def yi mu wax daal, yatt ba yent ba juróom, kersa dox na digganteem ak boroomam, bum rafet njort ci ku ko war a jëkk aljanna. Yàlla na nu ci Yàlla boole. Seydina Ali yi nag nee na ku la gën a sori niig niigal fii ba déwén muy waaj mbir bay boo nga xam ne kooka fàtte na àllaaxira, ndax àllaaxira ci diggante bi la nekk, fii ak déwén la nekk. Ñun nag Yàlla na ñuy weesu ay déwén yi déwén di dem. Abu Daawud ne ku la gën a mën a niig niigal moo lay gën a ñaaw jëf tey jëm ëllëg. Moom it Yàlla nañu ci Yàlla musal. Seydina Isa alayhi salaam da doon wër adduna bi. Adduna bi ca jamono yam tollooloon mooy daal génn dëkk bi mu dëkk di dem ci dëkk yu sori yoo xam ne xamu fa kenn, kenn xamu ko fa. Lu mu fa doon yóbbu? Jaamu leen Yàlla mi nga xam ne moo yayoo jaamu kese. Waaye bis romb na genn góor gu màggat ci naaj wi, da ko fa romb ren ci jamonoy tàngoor wi, rombat ko ci déwén sa jamonoy sedd, jógewut fa mu toogoon. Mu wax ci xelam ne waaw, góor gi moom lu baax lii mu fi nekkee te ma wuti néeg bu mu dëkk, néeg boo xam ne bu naaj wi ñëwee bàyyi ko fi, te bu sedd bi ñëwee bu ko tëjee mën a mucc ci sedd bi. Góor ga tontu ko ne ko ah, lii nga ma wax day bari na ñu la jiitu woon ñu ma ko déggee ci ñoom. Kon góor ga mag la. Waaye nag man li ma wër te wóor mooy du ma dund lu ëpp 700 at. Ginnaaw du ma dund 700 at nag, sama xel xalaatut di fi tabax. Ginnaaw du ma wees 700 at, sama xel xalaatut di fi tabax. Tabax xëjut fekk 700 at. Seydina Isa teg ca ne ah, yow de wuute nga ak ñi ñëw ca kanam. Ñoom day ku ca dund 100 ñu ne yàgg na fi, waaye ña ngay jol jolal di dem rek. Moo tax yonent bi daana ñaan lu bari naan Yàlla nañu Yàlla musal ci bakkaar boo xam ne day dox, daf lay xiir ci niig niigal, te niig niigal kum dund ci moom xay ko yiwu àllaaxira. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ne ko Yàlla nañu Yàlla di ñaan, daana ñaan Yàlla ñu Yàlla musal ci dund koo xam ne day neex a neex ba tere ñoo xalaat dee. Waaye Yàlla nañu Yàlla musal it niig niigal goo xam ne day dox sa diggante, suñu digganteeg lépp lu baax lu ñu war a def. Loolu lépp nag bokk yi suñ ko boolee.
Dañuy xam ne kuñ ne da nga fi am 700 at, yaakaar na ko lool, te teewul mu takkaatuk laxasaayam. Bu ñu ko xoolee ci ki nga xam ne dañ ko ne 70 at nga fi dese, mu ne day noos 35, noppalu fanweer ak day noppalu 35, nekk ci boppam, mos neexeetu àdduna, 35 mu jaamu ko Yàlla. Kon waru mën naa am ci ak jaamu Yàlla. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Nam ñu cay musal nag mooy ñu fexe ba juróom benn yoo juróom yooyu ba juróom benn yonent bi wax ne ku ca sax, ku la jëkk aljanna la jëkk a dee rek. Yàlla nañu ci Yàlla saxal. Ba ca jiitu mooy gàttal néeg néegal. Loo war a def daal ci lu baax, gaawal, bul ko nége ngoon, waxuma laa di ko nége déwén, weer wu dee, waxuma laa déwén. Waaye ñaareel ba it, ne jàkk sab gis bam jaral la bañ a xef ci kañ la dig bi di agsi. Ñetteel ba, doxale kersa suñu digganteeg suñu boroom. Kersa suñu digganteeg suñu boroom nag, nu ñu koy doxalee mooy dañuy fexe ba cër yi nekk ci bopp, gët bu mu xool lu mu warta xool, nopp bu mu déglu lu mu warta déglu, làmmiñ bu mu wax lu mu warta wax, bakkan bu mu fóon lu mu warta fóon. Waaye cër yi des ci yaram yépp it, benn bu ci nekk, bu dee ay yoxo la ak i tànk, yoxo ya mu bañ caa fexe ba laal lu mu warta laal, bu dee ay tànk mu fexe ba bañ caa dem fu mu warta dem. Yeneen cër yi ci des it yépp, muy xaar ba jariñoo ko ci lu dagan jot rek, mu door ko caa jariñoo. Waaye it loolu lépp nag, la ko tënk mooy di fàttaliku saa bu rombee ci armeel yi wala mu dégg ñu tàgge, xelam na yar ci ñooñu dañ koo jiitu rek, waaye moo cay topp. Te gis na ba tey ñuy gas ba yàgg ñu daj ay yaxi kese wala kawaru kese kese, nga xam ne bu fa gisul móol bañ ne diwa fi nekk, du ko xàmmee. Mën naa doon ku nekk ci moom te du ko xàmmee. Loolu su ci tegee bëtam bañ koo génne, du néeg néegal ci dara, ndax day xam ne ñi muy dégg ñu di leen tàgge, seen wàll la ñëw rek, waaye dañ ko fa jiitu, waaye ma ngi leen fay fekki. Waaye ku bëgg àllaaxira ju jaar yoon it, lépp lu adduna nga xam ne adduna kese kese la ca nit ña di ba tax ñu dugg ca, moom na ko wan gannaaw. Nee na ku def loolu daal, moom doxale na digganteem ak boroomam kersa gu mat sëkk. Qassirul amala wa thabbitu ajaalakum bayna absaarikum wastaxyu min Allahi xaqa alxayaa. Qaalu nastaxyi min Allah ya nabiy Allah. Qaal laysa dalik, walakin man istaxya min Allahi xaqa alxayaa falyaxfad alrasa wa ma wacaa walbatna wa ma xawaa walyudakkir almawta walbilaa. Wa man araada alaxirata taraka zinata addunya, faman faala dalika faqad istaxaa min Allahi xaqa alxayaa. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp te musal ñu seytaane ki pexeem. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.